Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Thiaroye Info TV wala sax Thiaroye TV international, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen joxe kenn ku nekk ci seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm. Tey nag ñu ngi fii fi nga xam ne moo di centre ville, ci fi nga xam ne rek moo di L'Amour Café, ñu koy wax ex Pentola. Ci noonu rek mu mel ni rek am xew-xew bu am solo wala sax xew-xew bu rëy boo xamante ni am na fi, mu di ki nga xam ne rek moo di Dame Lam daal di fas yéene rek célébrer li nga xam ne moo di 5 ans wam. Ci noonu rek mu nekk 5 ans yoo xamante ni nañ koy célébrer wute na lool, parce que ñi nga xam ne ñoo di jumelles yi la daal di woo rek, ñu daal di fas yéene way rek wala sax fas yéene daal di dundaat rek li nga xam ne moo di musique ngoyaan. Musique ngoyaan nag nekk loo xamante ni aada la, tradition la, mais nekk loo xamante ni lu am solo comme ni nga koy gisee ci affiche bi si ginnaaw. Dañuy célébrer rek li nga xam ne moo di 5 ans wu agence Sunset, nga xam ne bañ ko tegeeg léegi am na 5 ans. Mu mel ni rek di ngeen gis bu si kanamee tuuti ñi nga xam ne ñoo di jumelles yi fas yéene way li nga xam ne moo di ngoyaan. Ngoyaan nag nekk loo xamante ni musique gu démb la, mais mu nekk loo xamante ni am na ñu koy consommer bu baax a baax a baax. Xanaa rek ma ànd ak sama caméraman di Amath Thiam, ñu daal di fas yéene rek xuus nànk, daal di dem xool, daal di digtal rek ñi nga xam ne ñoo di internautes yi lan moo am rek ci biir célébration boobu les 5 ans nga xam ne rek Dame Lam moo ko daal di organiser, mu ànd si ak waa Thiaroye Info. Kanamee tuuti dinañ leen dëgtal rek lépp lu si mën a am. À tout à l'heure.
Waaw, boo jógee ci Basiru Ba, ñëwal ci Basiru Cissé, dafa Cissé maa demee borom Bouchra Couture cey Bas Cissé Cissé, waaw waaw, ngaari jar meew Cissé, Cissé maa demee waaw.
Ma fàttali ma tur.
Souleymane Niang.
D'accord Souleymane, est-ce que tey mën nañ xam lan moo fi sa teewaay?
Waaw, tey dañuy ñëw dooleel suma frère, suma xarit Dame Lam. Vraiment, il fait un travail remarquable sur la RDV. C'est à la suite de cette invitation lañ fi ñëwee tey. Vraiment, on est vraiment honoré, très content d'être parmi vous aujourd'hui. Vraiment, la soirée a été très spéciale et je suis vraiment honoré aujourd'hui, ma présence ici.
D'accord. Tu es vraiment honoré ñu def li nga xam ne moo di soirée Ngoyaan. Ngoyaan nekk loo xamante ne musique gu démb la, est-ce que da nga koy consommer?
Voilà, Yàlla dafa dogal nag, c'est une chanson que j'aime beaucoup. Man, j'aime beaucoup, je suis vraiment un amateur de Ngoyane. Khadim Mboup, tout ça, dama leen di seetaan. Ngoyane moom sa musique la, dama ko bëgg, dama koy écouter souvent, voilà.
D'accord, tey jii mu mel ni rek jot na ñu daal di delluwaat démb, mais jot nañu daal di xam fan lañ jógee.
Waaw, loolu daf ci baax parce que musique originale, aada cosaan dëgg, musique type marque sénégalaise, made in Sénégal, mooy Ngoyane. C'est une musique la boo xam ne dañ ko war a revaloriser parce que daf ñuy delluwaat suñuy racine. Ça veut dire dañuy indiwaat yeneen culture yi ak yeneen valeurs yi. Donc musique bu ñu war a gën a dooleel la au Sénégal, surtout beaucoup de beaucoup de la jeune génération xamuñu ko. Voilà, c'est très important. Ngoyane, vraiment, c'est de la bonne musique.
Fàttali ma tur bi.
Ah mais Ouz Boy PA, loolu kenn du ko laajte.
D'accord, ci noonu rek tey est-ce que mën nañ xam lan moo nekkoon fii sa teewaay?
Waaw, mais suñu teewaay, ku ko gis tey xam ni dañoo teew ci suñu bés. Ku ko gis tey xam ni ñun ñoo xewle, du Dame moo xewle, du RDV ñoo xewle, mais Ouz Boy ñoo xewle. Moo tax tey ñu teew ànd ak staff bi yëpp ñëw pour dooleel Dame, macha Allah.
D'accord, ci noonu rek ñu gis ne rek dafay célébrer li nga xam ne moo di 5 ans wu agence am di Sunset. Ñu gis ne nag célébration bi nañ koy defee anam yu wuute na. Tey ñu daal di teg li nga xam ne moo di musique, li nga xam ne moo di ngoyaan. Est-ce que da nga koy déglu?
Yeah, mais mooy loolu, mooy innover, parce que ñun lépp la ñuy déglu. Dañ daan def chaque année di ko def mbalax, artistes yi ñëw, ñëpp ñëw, mais lii boo ko gisee xam ni lii mooy innover, lii mooy yow da nga bëgg sa réew, lii mooy da nga bëgg li ngay def, ñëpp xam li ngay def. Parce que ngoyaan dafa doon musique boo xamante ni nii traditionnel la, képp koy déglu. Man damay bëgg di ñëw ci fii, neex na loolu waaye macha Allah.
Mu nekk musique gu démb, comme ni nga ko waxee, musique traditionnelle. Est-ce que jotul tey ñu delluwaat démb, daal di xool li nga xam ne moo di nekk suñu aada, nekk suñu cosaan, parce que culture dafa riche?
Waaw, mais loolu jot na, jot na booba bo nii rek lañ mën a def nag pour delluwaat démb, parce que lu ci bari loo gis rek ñun dañ koo wàlli yaan quoi. Mais lii la ñu moom, lii la ñu moom, muy xalam, muy leket, ok, muy bool. Tey loolu la ñu moom. Moo tax tey bi ma duggee ci biir, wax dëgg Yàlla, gis xalam yeeg yooyu, dama kontaan, parce que dama xam ne ñun lii la ñu war a def, lii la ñu war a.
Bés bu dellu si moo neex.
Maam Jaara laa tudd, mais ñu bëri Jaara xarañ lañ ma xamee.
D'accord, Mame Diarra, macha Allah, wax nañ la ni sa sañse baax na.
Merci beaucoup, tuddee naa la ko.
D'accord, tey jii est-ce que mun nañ xam lan mooy sa teewaay ci li nga xam ne moo di activité bi?
Tey nag sama teewaay, samay frère ñoo fi xewle, muy Daam ak ñoom Lulu. Tey ñoo xewle fii, ma ñëwoon fii, ma ñëw tam fekk fi surprise bu ñu ma defar, ñu mënoon feetal en même temps sama anniversaire.
D'accord, ci noonu tey jii lan ngay wax Dame mi nga xam ne moo am bile initiative, waaye aussi muy féete 5 ans li nga xam ne moo di agence am di Sunset?
Daam, li ma koy wax mooy na gën a góorgóor rek, jàpp xam ni moom loo gis rek nànk-nànk la, dara xëyul xëy rek am, wala xëy dara xëyul xëy rek tabax étage daal. Na gën a góorgóor rek, xam ni mi ngi ci yoon bi, day dem incha Allah.
D'accord, féete biñ ko féete amaan anam bi wute na. Tey ñu daal di déglu li nga xam ne moo di ngoyaan. Ku ne xam ne ni ngoyaan musique traditionnelle la, loolu mu nekk loo xamante ni guléet. Lan ngay wax ci loolu?
Ngoyaan moom dafa nekk ñëpp ko bëgg. Xëy na dimanche bi tey programme bi moo bari, mais ñëpp programme woon pour ñëw, parce que ngoyaan dafa neex daal.
D'accord, mu nekk musique boo xamante ni wàllu aada la, wàllu cosaan. Est-ce que tey jii jotul ñun ndaw ñu daal di dellu tuuti, daal di gestuwaat ginnaaw li nga xam ne moo di suñu aada, li nga xam ne moo di suñu cosaan, mais li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon?
Si, jot na kay, jot na ñu delluwaat lépp loo xamante ne sunu maam yi fii lañ ko bàyyi woon, ñu delluwaat si ginnaaw daal, parce que ngoyaan bi moom neex na moom, franchement neex na, ambiance te fee ci yiw nga ciy gis ay solo yiw tamit, mais neex na trop sax, macha Allah.
Baal ma, fàttali ma tur.
Daha Diallo.
D'accord, monsieur Diallo, est-ce que tey mën nañ xam lan moo fi sa teewaay?
Bon, tey dama ñëw sur invitation d'un ami koo xam ne kii, dans le cadre de mes activités politiques, ñun dañ leen di soxla quoi. C'est le journaliste Dame Lam, nekk RDV.
Di un brillant journaliste koo xam ne kii, bon, vraiment bi ñu xamante ne vraiment on entretient de très bons rapports, waaw.
D'accord, ci noonu rek muy daal di màggal 5 atu agence am bi ñuy wax Sunset, mais xëy na ni mu koy màggalee anam bi wute na. Tey musique Ngoyaan nga fi dund, nan nga dundee loolu?
Bon, xam man Saalum Saalum laay, fier d'être Saalum Saalum. Donc ñun tout lépp lu laal Saalum, vraiment ça nous concerne au premier rang. Donc bon, ça a été la surprise quoi. Bon, man j'étais venu pour, man damay ñëw pour 2 minutes, mais bon, xam naa ñuy tetee li ma war a xëy liggéey fii laay nekk ba 3 heures, 4 heures du matin, parce que Saalum suñu Ngoyaan suñu yëf la, suñu moomeel la quoi, ñun waa Saalum.
Ngoyaan seen yëf la, seen moomeel la. Est-ce que tey jotul ñu daal di delluwaat ci li nga xam ne moo di aada, delluwaat ci li nga xam ne moo di tradition, parce que culture dafa am solo?
Non, moom mooy lépp. La culture moom mooy li nga xam ne ni moom mooy cëslaayu dundu doomu aadama, parce que un peuple sans culture mooy du peuple, mën nañu wax. Et puis li ñu différencier ak mala yi, xel la. Xel moom lépp ci culture la tënku. Mooy culture mooy, nee nañu moom mooy tout ce que l'homme ajoute à sa nature en tant que produit de la nature et tout ce que l'homme ajoute à la nature extérieure, à la nature ambiante. Bon, ñun instant bii nii au niveau de Nioro par exemple, fi ma cosaanoo, nga xam ne Ngoyaan aussi fa la cosaanoo, à Médina Sabakh. Bon, l'actuel président du conseil départemental, monsieur Ali Mané, bon, mi ngi def am na un grand projet boo xam ne ni c'est vraiment pour ressusciter mbala redynamiser la musique Saloum Saloum, muy la musique Ngoyaan.
Touba, ñi gën ma xam ci Tukulóoru Baay, nekk njiit ci kuréel gi ñuy wax Aar Sunu Moomeel.
D'accord, tey est-ce que mën nañ xam lan moo nekkoon fi sa teewaay?
Waaw, sama teewaay mooy Dame Lam moom ma invité ci journée wu Ngoyaan bi nga xam ne li ma ci wax moom a gën a neex mooy dañuy dekkal cosaan, rawatina tamit bi ñëwee nga gis ko fekk fa ay ngoyaan mu lay fàttali ñu doon suñu kilifa yu baax yi ci côté aada ak ci côté diina. Ñu ne déete waaye ñu indil ñu ci mbirum lekk loo xam ne bu ko séeréer ñi déggoon daw fees fi dal, mooy mbaxalu Saalum beeg ñoom ngurbaan beeg dexin bi. Yow xam naa ne ñam nga sa wàll, macha Allah, ñamagoo, yaa ngi ñamagut lu neex a neex, wax dëgg Yàlla, waaw loolu.
D'accord, ci noonu comme ni nga ko waxee, ñu gis li nga xam ne moo di musique Ngoyaan. Ku ne xam na ni musique Ngoyaan c'est une chose boo xam te ne c'est traditionnel, dafa nekk loo xam te ne daf ñoo delloowaat démb.
Waaw, daf ñuy delloo démb ba pare dafa civilisé, ànd ak li nga xam ne mooy, parce que boo koy déglu rek da ngay xam ne ànd na ak lii di bool, ànd ak tama, ànd ak genre riit yooyu. Du nekk ma ci à 100 % bi, da ngay xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko koy defaree rek fii lañ ko jëggaane. Donc 100 % consommé local la ci liñ koy defaree. Donc loolu li ñuy wax it, nga xam ne ñi koy wax ay wolof yu set wecc la ñuy wax, waaye li ñu sol yëre traditionnel bi ñuy sol, waaye kilifa di yi ciy bàkk, waaye xeet bi ñuy bàkk Fuuta, côté séeréer bi, côté Saalum bi, wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne da lay fàttali ba pare delloowaat la ne wax dëgg nit musique am na, parce que diina bañul musique, li mu bañ mooy rambay rambaay bi. Donc jàpp naa ne tey bu diina doon beesalaat yeneen textes yi, Ngoyaan da koy daganal.
D'accord, ci noonu rek ñu gis ni tamit li nga xam ne moo di aada ak cosaan dafa nekk loo xam te ne dafa am solo. Tey jii est-ce que jotul ñun ndaw ñu ni def retour aux valeurs, daal di dellu ci aada gi, dellu ci cosaan gi, dellu ci li nga xam ne moom la suñu maam yi bàyyi?
Waruñu woon sax dem ba di ko perte ba ngay xalaat wala ñuy xalaat ñuy dellu si, parce que nit ki ku nekk li nga doon nga war di des di doon, mooy tax nga mën di xam li nga doon pour mën a dara du la mën a fëkk.
Nga jiital nu moomeel Basiiru Faatu Maduna. Waaye Ajaratu Faatu Kebe. Yaayu Xaadim, yaayu Yow ki nga doyloo, yaayu Xaadim, yow ki nga doyloo mooy Cheikh Abdourahmane Fall ci laalal naar Fall, Baye Serigne Saliou Fall mi nga doyloo Ajaratu Faatu Kebe. Way aar aar sunu moomeel.
Ma fàttali ma tur bi.
Man maa ngi tudd El Hadji Katim Cissé, ñu gën koo xam ci DJ LK, borom ñaari cent, borom ñaari génération yi, borom 100% Ngoyane, rajo Témoin FM.
D'accord, DJ LK, tey jii est-ce que mun nañ xam lan moo fi sa teewaay?
Waaw, sama teewaay mooy man dama nekk ci milieu Ngoyane di animé Ngoyane, ma xamanteeg ki nga xam ne moom mooy ñu boole ci bis bi tey, muy Dame Lam ak waa Zone 7, nga xam ne depuis man ak ñoom yàgg na. Looloo taxoon ñu gis liggéey bu am solo bi ñuy def tamit ci Ngoyane gi, di ci bay suñu wàll. Mu ni ñu dinaa la boole ci événement bi, ndax nag yaa ngi def lu am solo ci Ngoyane, rawatina culture bi. Mu nekk loo xam ne dañ koo xam ndax doomu Saalum lañ, xam culture Saalum, bëgg tamit mu yegg fu yeneen culture yëpp yegg.
D'accord, ñu gis ne comme ni nga ko waxee rek, comme que yow doomu Saloum la, jaruma lay laaj ba xam li nga xam ne moo di musique Ngoyane yaa ngi koy consommé. Xam naa da nga koy consommé à 100%, mais xëy na li ma bëgg a xam rek mooy est-ce que tey jotul ñun ñu daal di gestuwaat tuuti ci suñu aada, suñu cosaan, retour aux valeurs?
Alors loolu yàgg naa ko wax, dama koy wax sama animation lu bëree bëri. Xam nga musique Ngoyane jëmmaloon na boppam ca bu njëkk, waaye dafa am seen talent yu bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi di def loo xam ne lu ama am solo la, te yaakaar naa loolu ñi nekk fi ñoo ci mën a jàpp. Bëri na loo xam ne mu ngi ca kaw ko, mais li tax mënul dem, ñooñu seen loxo jotu seen ginnaaw. Donc kon ñun wareef la ci ñun ñëpp ñu nga xam ne dañuy def Ngoyane, ñu fexe ba ñu xam ñooñu, comme nu mbalax maa ni di jëlee Grand Théâtre, waa Ngoyane tamit xam ne ci lañ bokk, waaye tamit ñoom lu ñuy def ñun ñoo ko mën a fésal. Kon dañuy boole seen bis yi, ndax nag ñun ay animateur lañ, waaye fu ñu woowu tamit du ñu fa dem. Waa Zone 7 tey dañoo xewle, woo ñu, jox ñu suñuy invitation, ñu ñëw participer bokk. Kon waa Ngoyane ñoom tamit suñu bëggee liggéey bi gën a yomb ci ñun, damay faral di dégg mbëri naan làmbu jëggaanewuñ ko, waaye nañu xam ne Ngoyane tamit jëggaanewuñu ko, fii suñu réew fii la fekk baax. Kon ñu gën ko dooleel, gën ko jox gëdd bi, waaye loolu nag kenn du ci jiitu ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi di def Ngoyane.
Ma lay jaajëfal.
Waaw, di jaajëfal, di leen jaajëfal yéen tamit, parce que ñun ak yéen ay doomu ndey lañ. An wéykat bi li muy wéy pour ñeneen ñi mën koo dégg, ku nekk man cee bànneexu, ñun ñoo koy teg, mais ñun tamit li ñuy def yéen yéen a koy wasaare ba ku nekk man cee jot. Di wax ne daal kontaan nañ ci site bi, di wax gars yi ñu abonné, parce que nag loolu moo leen di may doole ba liggéey bi ni ngeen ci bëgg a def man koo def. Kon nañu abonné. Jërëjëf, merci.
Biñ leen waree xam yàgg na lool, ngeen ànd ak seen dignité, seen personnalité, ànd ak gëm seeni bopp, yaakaar Cheikh Ibra Fall, yaakaar Cheikh Ndigal Fall, bàyyi ko mat leen, ngeen ànd ak jom, li ngeen di def ngeen xam ko, mën ko lool, di ko def nànk-nànk, lu mu yàgg-yàgg day baax. Waaye daam laam ma leen ñi ngeen àndal jàpp leen, lu mu yàgg-yàgg dana baax. Aar bi kenn moomu ko, kenn fonk ko, kenn yoru ko, seen tuur dana ñëw. Xam nga ni day ne leen soxna Jaara, ne leen soxna Jaaraay, wax leen soxna Jaaraay, maa ngi dem.
Tur bi naka la?
Fatou Kébé.
D'accord maman, tey D'accord, tey jii est-ce que mun nañ xam lan moo fi sa teewaay?
Ñu may wooyee mère Kébé. Xanaa sama ñaari doom yi ñuy wax Ndeye Malick Mbaye ak Coro Mbaye, ñu leen di wooyee seex yi, ndax seex yi bi depuis ñu nekk xale dañu déggoo, toppante wuñ sax. Waaw, ñoom nag ba ñu dalee woy yàgg na, ba boo ma nit tangu Kiné Lam, tangu Fatou Géwél, Kumba Gawlo ci ñun la yaroo, ndax sama borom kër ak papaam ay xarit lañu woon. Ñii buñ dañoo war a way, waaw, Sénégal nag xamuñu ku mën a way, ku siiw la ñu xam. Waaw, man nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen cat seexlu. Kontaan naa ci ñoom, Yàlla na Yàlla fal cat. Fu ñu lu ñu bëgg ci seen àdduna ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, xam nga mag laa, heure bu waroon ma fekk may nelaw. Waaye man dama daan ànd ak ñoom bi ñu nekkee xale, bu ñu juyee ji ak papa yi Kumba Gawlo ak sama doom ñu koy wax Mbasu Mbay, xale yi Baye Fall, foyer de Grand Yoff.
Li nga xam ne moo di musique ngoyaan, tey ji ku ne xam na ne musique ngoyaan dafa nekk loo xamante ni aada la, dafa nekk loo xamante ni cosaan la, mais dafa nekk loo xamante ni mag ñu bari dañ koy déglu.
Waaw, ngoyaan nag moom dafa neex nag. Ñoom li ñuy way waa Saalum lañu, Saalum Saalum nga dëkk Njum Gent, seen samay maam foofu lañu soqi ko. Daan nañu def sax bu ñëwee ñu naan ñii de duñu Saalum Saalum, Saalum Saalum ñoom moom ngoyaan, waaye ñoom piir lañu, kenn mu leen génne Kaolack.
Ba beneen yoon, man maa ngi dem ba beneen yoon, man leen maa ngi dem ba beneen yoon. Ajaratu Fatou Kébé mooy sa yaay, ay waay jigéenu Xaadim yaa ngi, ay waay jigéenu Xaadim yaa ngi. Fatou Kébé, Fatou Kébé sa yaay leen, xam ngeen dem ba beneen yoon, dem ba beneen yoon. Waaye gawlooy gawlooy gawloo.
Ndeysaan, yaa ngi bégal xale yi.
Daam laam sama rakk ji, sama jarbaat bey daam laam lam bay do.
Internet yi, na ma leen ko doon waxee sànq, gis ngeen li nga xam ne rek moo di seen soirée de gala spéciale nag, mu nekk 5 ans yi nga xam ne nag Dame mi ngi doon daal di màggal rek li nga xam ne moo di 5 at ginnaaw ba mu yoree agence bopp di Sunset. Waaye ci kaw noonu rek gis nañu jumelles yi nga xam ni ñëw nañ daat ñuy defaral ngoyaan bu am solo solo, ngoyaan bu neex. Ci noonu rek, mbokk internet yi, comme niñ koy defee saa su ne, tey fii lañ nekkoon ci fi nga xam ne moo di L'Amour Café ex Pentola. Ci noonu rek gis ngeen rek li nga xam ne moo di ngoyaan, nekk na musique boo xam te ne musique traditionnelle la. Ba tax na rek li nga xam ne jot nañ fay jaar di sàkku rek ñu def retour aux valeurs, daal di dem rek xool bu baax a baax li fi maam yi bàyyi, ndax jàpp nañ ni rek réewu Sénégal ñoo ko moom. Waaye tamit aada ak cosaan dara gënu ko riche, nekk na loo xamante ni war nañ see bàyyi xel. Ci noonu rek ni lañ koy defee bu baax a baax. Jaajëfal képp koo xamante ni teewoon nga ci soirée de gala bi, jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Dame, moom mi nga xam ne il est l'initiateur, mais aussi jaajëfal bu baax a baax képp koo xamante ni jàpp nga ci bis bi ngir rek mu daal di yemb. Ci noonu rek may jaajëfal sama cadreur di Amath Thiam, waaye aussi jaajëfal rek mbokk internet yu Thiaroye Info TV yëpp, di leen wax ni la saa su ne lañ koy defee, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm. Jaa ngeen jëf.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.